Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu waa Thiénaba gi yëpp, di tàmbale sama nuyoo ci Baye Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan xilaafa gi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko waa Thiénaba gi yëpp. Waxtaan bi nag waxtaanu woote la. Xam ngeen ni Baye Assane dama fal may coordonnateur gàmmu Thiénaba. Loolu nag di lu am solo, ma rafetlu ko lool, sant ko ci lool, sant ci ñëpp ñoo xamante ni ñooy waa ahlu Cekkeen. Waaye nag muy loo xamante ni waa Thiénaba gi yëpp la ko defal, muy loo xamante ni liggéeyub waa Thiénaba gi yëpp la. Képp koo xamante ni maam Amary Ndack ca nga soo, sa liggéey la, sa wàll la, yow lañ ko defal. Ki nga xamante ni moo ko yoroon di El Hadji Diop, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe. Jàmbaar la woon, nekk defar liggéey bi ni mu doon waree, ba ñëpp xam ko ci, ñëpp gërëm ko. Ku naqaree wuutu la, lam doon liggéey, lam doon def. Li ñuy ñaan Yàlla mooy copier ci moom, topp ci lim doon def, roy ko ci, ñaan ci nag ndam. Ci noonu nag laay wootee dimanche bii di ñëw, diggante 3 waxtu di 3 heures ba 6 waxtu di 6 heures. Képp koo xamante ni nekkoon nga ci commission yi di liggéeyan, di liggéey, di àndandoo ak El Hadji Diop, maa ngi woote it képp koo xamante ni am nga ci gis-gis ci liggéeyu gàmmu gi, doxalinu gàmmu gi, nga am ci gis-gis, nga ñëw teewee ñu gis-gis boobu, conseiller ñu ci gis-gis boobu, ndax dañoo bëgg mu dox. Xelum ñépp lañ ci woo, xeebuñu ci kenn. Ku ci nekk taxawaay ya nga ca amoon, ñoo ngi sàkku nga ñëw taxawe ko. Ku ci amoon yeneen taxawaay, ay gis-gis ca taxawoo ko, ñoo ngi sàkku nga ñëw xelal ñu ci, ba ñu mën koo jëfandikoo, ndax gàmmu gi ak organisation gàmmu gi dox. Comme réunion bi nag dañ ci saafonte ak nit ñi dans un premier temps, beneen bi ci des ñu teg commission yi. Buñ paree nag, dinaa dem ci commission bu ci nekk, waxtaan ak commission ba, xool nañuy liggéeyee, wax leen la cay sama xalaat, xool la ca baax, xool la ca sooxe, ñu jéem a corriger la ca sooxe, jéem koo complété ba nga xamante ni foofa luñ ca mën a taxaw ci lu rafet nañ ko taxaw. Def naa téere boo xamante ni commission bu ci nekk sama gis-gis na muy war a doxe, na ma yaakaar ne dina mën a doxe ak ni ma dégg ni buñ ko ni doxee mu doxe mu. Loola nag laay jël commission bu ci nekk cay yokk nga yokk ko ca, te ni sa gis-gis bu rafet mu nga gis ko, yëg ko, gërëm la ca, jàppale la ca. Loolu daal mooy woote bi. Li ci des, bu commission yi ñëwee, ñun ñëpp ñu toog àndandoo xool nu muy baaxe. Keneen ku ci am xam-xam bu rafet wala gis-gis bu rafet, boo dikkee ñun ñëpp ñu taataan ko, xool na muy baaxe, ba bu ëllëgee njuumte wala ay manquement dina mën a wàññeeku. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di woote ñëpp dimanche diggante 3 heures ba 6 heures. Bàyyiwuma kenn, képp ku ci am gis-gis rek woote naa la.
Tàllal naa la loxo, maa ngi sant wa barakatu. Ah, dama leen di fàttali rek ni réunion bi ñu ngi koy defee saalu kër gu mag, dimanche le 29 ca ngoon lañ koy def. Ah, loolu lépp nag ci ndigalul bàyyi sëñ bi la, ah, ak i doomam ak njabootam, di tàllal loxo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.